Yàllaaw jumaa ji am na ci ndam.
Cheikh Mouhamadul Moustapha taxawu ay rakkam taxawaay ba war, kenn ku ne ci ñoom mu wuutu sa wayjur ci yow, fonkoon leen lool, doonoon seen baay, di seen mag, te defoon leen sëriñ ngir daan xenc ci ñoom sëriñ bu mag bi ak di ci sàkku ngërëmam. Kenn ku ne ci ñoom mu taxawu la ba nga mottali sam njàng, sampal la kër, di la jàppale ci sa mbiri àdduna, ba tax na ñoom ñépp kenn ku ci nekk jox nga ko cër bu rëy, jox nga ko cër bu ràññee ko lool ci fonk ko lool ak bëgg ko.
Yaa am ngëneel ak i may aw fit akuk tabe ànd ak ngor fa Yàlla.
Ñëpp ay karaama karaama sëñ bi lañu, waaye ma wax na Cheikh Moustapha moo njëkk a feeñal karaama ki, ndax ak matam ci wàll yëpp, biir biti. Xam-xam bi moom waxuma ko, dafa jàng li mu war a jàng lépp, bokk ci ulama yi, doora nag doora teg ca xam sëriñ bi, xam ku mat sëkk.
Bi mu ko wuutoo itam, lee naar ba waxoon ne asayxu mubtadaun, man dama koy jël ne moom ne wal Moustapha xabaru, maanaam nga xam ne naar bi xabar lu ko defoo. Bi ko sëñ bi wanee ginnaaw, man dama koy jël def ko li ñuy wax badal ci naxu. Badal dañuy wax ne ñi lixraab ci wolof, da ngay mën a loo koy xamee, da ngay mën a dindi lam badal wutal ko fa te wax ju du yàqu.
Sëñ bi dem moom moo ci doon mag Cheikh Mouhamadul Fadel, Cheikh Mouhamadul Lamine, Cheikh Mouhamadoul Bachir. Ginnaaw ñooñu sëñ Abdou Borom dër bi moo ciy mag te 20 at la am bi sëñ bi dem. Sëñ Abdou Lahat ci doon mag 14 at la am te moo magaan ñi ci des. Kon ay njaboot lañ yoo xamante ni daf leen waroon a taxawoo ci si mottali seen àllu ba ak seenub yar, te loola adduna suñ borom jox na ko ci ndam, ndax ñu bari dañ naan doomi sëñ Tuubaa yëpp a yem, kon ki leen doon yar yàqu leen.
Wax nañ ne xasida googu wa kaana haqqan ba ko sëñ bi taraloo ba ñu àgg foofu, am na ku sëñ Fallu nettali ne ko ba ñu àggee foofu sëñ bi jàpp na ci sama ñaari bopp mag Cheikh Moustapha dee ñu loo xam ne duñ ko nettali mu ko ba ilaa yawmi diin. Kon loolu lu mu leen boole la.
Diggam ak Cheikh Ahmadou Bachir itam dama ko yëg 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 ba nga xam ne binduma sax, waaye li muy bind di bind di bind na seen diggante, am na mbind ba mu ci def, waaw, ngir mënuma koo muñ ndax bëgg ñu xam seen diggante. Damay wax ne ñaari gor yu àndoon lañu, ñoo xam ne itam ñoo bokk Pastef, bokk ndigal. Biñ bokkee Pastef bokk ndigal ba noppi nag dañ doon ñaari gor yu ànd. Loolu laa ci xam.
Waa këram yi xam nga Cheikh Moustapha Fadel mi ko jëkk a wute, Cheikh Moustapha la ko tuddee, te suñu napp wax na ma ne ba ma koy tuddi tàgguwu ko, pour nga xam ñoom ñaar sañ-sañ yi amoon seen diggante. Nga xam ne dafa ñëw fekk sëñ Modou Moustapha Fadel feeñ ci Ndindi, sëñ Modou Moustapha ñëw tuddee ko boppam, sëñ Fallou ñëw bég ca lool. Waaw, ndax ba noppi jébaloon ko xam ne ngeen ko xamee, mu yar ko, tarbiya ko, tasfiya ko, waaye gis ngeen ni ko Yàlla mel.
Yi dox diggante nit ak nit ñu ne diggante bi rafet na, yépp dox na seen diggante, ndax wolof dana rafetale digganteem ak mbokkam tudde ko doom, dana ko rafetale bañ ko ko tudde waaye jox ko ko, ñaar yépp dox na seen diggante, boole ko defoon ko kilifaam bi fi Serigne Touba nekkee ak bi fi Serigne Touba jógee.
Mu taxawu njabootu Sëñ Tuubaa gi nag ñëpp nag te kenn desu ci, jàngal leen ñi nga xam ni ci ndaw lañ fekkee, yar leen, def leen ni nawle itam nag, teg ci li ñuy doon dooni ndaw mu def leen ni nawle, taxawu leen. Cheikh Abdoul Ahad mi ngi wax tey kàbb gi moo ko jox, ba mu koy jox kàbb dafa bind leetar yónnee ko sëñ kàbb Balla Yaasin ne ko seenum sëñ Tuubaa ak ñoom bu ko dara rombati di jëm si ci man. Daaru Salaam bokki barke gii moo ko sancaloon boppam, jël ko jox Cheikh Abdoul Ahad dem coon, jógeeti coon sañ ci Tayif gii tey. Gaalool yi jóge coon gaalool la ca teg sañ ci Tayif gii tey.
Dëkkam bii nga xam ne fa la Sëñ Modou Moussa bari woon na fa ay tànk lool digganteem ak njaareem muy Taif, ba mu koy sanc Sëñ Fallu la wax mu jox ko aw tur, mooy yaa Taifan joojee. Taifan yow miy wër foo xam ne Bu sa bët xonqee sam xel dal fa daj fa ba tax nga di ko wër, ñëwal Taayif sa aajo faju. Koo xam ne it amut lu mu sol, waxuma la mbubb waaye ay dàll day fàndaañu fu mu jëmit, fàndaañu may ko du sol ay dàll. Soo ñëwee Taayif da nga solu, boo xiifee it tey wër foo mosloo it, boo ñëwee da nga lekk, da nga naan ba màndi. Waaye boo amee yooyu yëpp it tey wutloo diisala si jiba it, boo ñëwee Taayif da nga fi fekk koo xam ne ab tab la ku mu jox doo jeexal. Loolu moo tënk bayit yooyu.
Waaye diir li mu nekkal Serigne Touba itam, mbooleem rakkam yépp kenn ku ne jox na la ci boppam loo xam ne defa nga ne Sëñ Modou Moustapha yow rekk la ko jox. Muy Serigne Bassirou defa ko premier conseiller am, nga xam ne lu muy dugg dana ko ci laaj xalaat ci xelam mu rafet, mu xelal ko ca. Fu mu demit ànd ak moom doon wéttalam, fu ñu ko gisee gis ko gis ko moom, bu ñu ko mësaa woon daal it moom lay àndal, mu ànd ak moom. Sëñ Fallou itam mu jàppee comme sëñ Touba, fonk ko fonk goo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. Ba ci xam ngeen yoonu mi ñu ñëwee woon Taïf te ñoom ñëpp ñu daje fa waa kër sëriñ bépp, te mu ne sëñ Fallou tey yaa fi samam sëñ Touba, faw yaay jiite. Sëñ Fallou ne ko man itam yow laay xoolee sëñ Touba, ñëwuma laa jiite. Mu ne ko dama la cee jox ndigal, faw nga jiite. Sëñ Fallu ne ko danaa ko def day ngir ndigal li, waaye bala ma koo def dafa am lu ma la ci gàll, boo ko nangoo rek ma def ko. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko sama julli gii may bëgg a julli, ku ma ci jiite nañ la jéggal, ku ci àndit koo jiiteeti nañ la jéggal. Mu ne ko nangu naa ko. Sëñ Fallu door a kabbar. Sëñ Abdul Xaadir mu baax mi daana wax ne Yàlla def na julli googee ci laa àndoon. Gis nga ñoom niñ fonkante ak niñ gëmante.
Te waroon ba ji mu amoon ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, soxna Maymuna radiyallahu anha bi digg naa ci làmmiñam mu nettali ne ñoom bi ñu demee ba gën a xàmmi lañ xam ne Cheikh Moussa seen mag la. Da daan wax ne seen taalibe Baay laa, seen taalibe Baay laa ci bi ñu demee ba seen at yokku lañ gën a xam ne kii kat ndeke day waxee ni di taalibe waaye seen mag la. Am na ko mu nett ne Cheikh Moussa Karim daana wax ne lii catam gi Sëñ Tuubaa mooy li mu ko jur. Xam nga koo xam ne Sëñ Tuubaa jur nga xam ne ñun dongo yi buñ ko mënoon am dañu naan ko siiwee moom fa mu ci àgg ak la mu ko defal, waaye mu ne li ciy catam mooy li mu ko jur. Ndax na mu ko bëggoon a jàppee, ni mu ko bëggoon a tarab yooyu, day ragal ne bu ko defee dañu ne ah xanaa li muy bàyyee ma tax, waaye ñoom kooku jàppee ñu ko seen bàyyi.
Ba tax na noonu mu fonke sëñ Fallu, noonu la fonke woon njabootu sëñ Tuubaa gépp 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 gépp. Cheikh Abdoulahi borom dër bi ñëw na fa génn guddi ci Taïf, fekk nawet bi toll foo xam ne dafa gëj a taw lool. Ne ko mu nuyu ko rek mu ree, ne ko borom ndox mi ñëw na, kon de suñ maral bi jeex na. Abdou de bu bët set mukk tëtawut. Siib nee na ma jaaxle lool, waaye Yàlla nee na Yàlla suturaal ma ba guddi gi laataa xaaj rek ma jékki-jékki dënn dënn yu metti, ma gis mu xiin rek sotti taw a taw a taw ba kër gi fees tel tel tel. Bi ma xëyee ci fajar bi mu sëlmalee rek nee na man la njëkk a jox loxo, dama xamoon naa ne borom ndox mi bu ñëwee rek taw bi daal di ñëw. Waaw, kon noonu la jàppe woon ay rakam, ku ci ne mu jox la cër boo xam ne yow da ngay defe ne yow rek la ko jox.
Bi mu demee ba am ay jafe-jafe ci liggéeyu jumaa ji, ñëw na Daarul Muxti, yoon woo xam ne tariixa murid bi yëpp la àndal. Maam Thierno mu Daarul Manaan daana ma koy faral di nettali. Nee na bi mu agsee ci penc mi, nee na penc mi dafa fees dell ak ay fas boobu, nga dégg bruit yi, coow yi, ndax boobu cheikh yëpp la mobilisé ñu ñëw Daarul Muxti ci borom Daarul Muxti, waxtaan ak moom lam waxtaan ak moom, mu tontu ko lam ko tontu. Loola lépp li muy wund rek mooy ni mu amee woon diggante yu rafet ci ñi nga xam ne ñooy ay waajuram, muy waa doomi sëñ Maor Anta Sali ak ay rakkam, mooy waa kër sëñ Tuubaa yi, doomi sëñ Tuubaa yi ak magi taalibe yi nga xam ne mobilisé na leen ànd ak ñoom ñëw foofu keroog.
Sëñ Massamba nag doonoon koo xam ne nii fa ñu ànd dafa yàgg, ndax ni ma ko waxee rek loolu jarul li ci leeralaat, maanaam ñoo bokk menn maam, ndax Binta Fall mi way juru sa Tafsir Maxtaar Binta ak Xujja Kumba Fall mi way juru Mor Xujja Kumba ñoo bokk ndey ak baay, te Mor Xujja Kumba moo jur way juru sëñ Massamba bu jigéen. Kon Cheikh Moustapha ak sëñ Massamba fa ñu bokkee du tey démb la, waaye ginnaaw sëriñ bi nag sëñ Massamba ànd ak moom di ko xoole sëriñ bi, taxaw ko taxawaay boo xam ne ni maanaam amul benn taxawaay boo ko mën a nurale.
Daanaa waxit ni Lu ma def ci Abdou Lahad rek xeeb ko ndax ni ma def, ndax nam ko def mooy bi fi sëñ Touba jógee mu doon wàllam ci merasum sëñ Touba, dafa jël wàll ba mu am ci merasum sëñ Touba dem jox ko Cheikh Moustapha addiyee Sëriñ Touba. Yaa ngi may dégg? Jël léppam nag jox ko ko te desalu ca dara. Loolaa tax sëñ Modou Moustapha defoon ko noo xam ne nag sore woon na ci moom, jàppeel gu wér goo xam ni seen diggante ay yu baree baree taxoon.
Waaye kenn ku ne xam nañu bi ñu yoree yoon wi ak bi ko mag ñu yoree amut différence ci aw doxalin. Loola nag dañuy xam ni kon ab yaram ni ko sëñ bi yare woon rek noonu la yare njaboot gi. Noonu itam la doon masla ak ñooñ àdduna nga xamante ne ni tubaab yi jamono yi mu leen fekk mujj na lu lëj ci Sénégal ci wàllu diine moom la ñuy dem. Grève bu mag bi fi amoon ci semaine de fer bi ci tubaab yi jaaxle moom lañ ñëw ci moom, moo ko réglé. Bi nga xamante ne ni bali Dakar yi soqi na, moom ñëw nañ ci moom, am na ci ay taxawaay yu ba am solo yoo xamante ne ni def na ko ci. Ñaare bu jullit ñi amee problème yuñ fi tëjee jàkka yi Kawlax ji, moom lañ woo, moo doon médiateur bi, moo ci dox ba jàmm amaat. Mu laaj ndax tubaab bi saa yu ñu tëjee jàkk rek moom la ñuy indil caabi. Waaw, nga xam ne sax am na ci at moo xamante ni ministre de la colonie ne dafay ñëw ci 1943 ni ko tey yaa ma tax a jóg, nguurug France ma yebal, sant si la rek moo nu tax a jóg ci taxawaay yu rafet yi nga xamante ni yaa ngi koy taxaw ci réew mi. Léegi baatub kun suñu borom jox na ma ko, sama garaat bi moo ma ko may, dama bëgg a wax léegi Afrique mboolem ñi fi yëngu ci lislaam nga doon seen kilifa, te moo leen ko waxee danañ ko def. Sëñ Modou ni ko li nga wax dëgg la, waaye ñaar rek la bëgg ngeen bàyyee ma ko, li ci des lépp bàyyee naa leen ko, mu yoonu jàkka ji ak yoonu tool yi, li ci des lépp bàyyee naa leen ko. Loola ab defarkat la boo xam ne àdduna mosu koo ñor.
Loolu daal bokk na ca injaazaat. Injaazaat nag mooy yi nga xam daa sottee ci sa loxo, waaye lu sottee ci sa loxo it mooy da ngay fekk keneen tàmbali woon ko, waaye mën ngaa tàmbali it keneen àggale ko. Yooyu yim ci def kenn xamu nu mu toll. Bokk na ci taxawu njabootu sëriñ bi ci boppam, ña ca war a jàng mu jàngal leen, ñañ ca war a wutal ay warab ñuy gën a yaatal liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi mu wutal leen ko, ñam ca war a taxawu it ci ay anam yu wuute wuute mu taxawu leen ca ba defar aw nit ba ñooñu taxaw ba dëgër ba tasaare fu mu mën a jëm liggéeyub sëriñ bi, ba boo leen gisee doo xàmmee ñoom ñi sëriñ bi yaral boppam. Jëflante bi moom mënoo ko cee xàmmee, te lu ci baree bari jaar na ci loxoom, muy ñii nga xam ne dañoo gën a àdduna ci nekkuk Sëriñ Tuubaa njaareem. La ca dolli ko it mooy semb yi nga xam ne sëriñ bi daf ko batale woon bi mu fiy jóge, muy defal ko ci dëkk bi jullikaayam bu mag bi nga xam ne ba fi mu ne diina jëpp dañ koy damoo. Loolu ci ay loxoom la tàmbalee ak jafe-jafe yu metti, ndax jamono neexe wutoon nii mu neexe ba soo ne indi leen rek ñu ne am. Rawatina it adduna bi ci boppam xat, ndax xat-xatu adduna bi moo doonoon jóge nañ ci ab guerre bu yàggut 14 18, jóge ci ab crise bu mag ay 1920 21, dellu jógewaat ci béy goo xam ne yëkkatikatu fitna béy na ko ba adduna bi dugg ci guerre bu mettiwaat di ko tàmbalee 1939 fi la ko fekk ba 1945 bi mu fi bàyyi ko. Guerre bi bu jeexee it bàyyi na jeexit ci adduna bi joo xam ne sottal dara moom yombutoon. Foofu dal la dajeel muy yii ma jëkkoon a wax, muy xam-xam bu leer bu ànd ak yar, aw fit gunge ko ak njàmbaar ak xam sa bopp, te mooy xam sa responsabilité, sab yan.
Yarama yow Mustafa yaam ngëneel ak i may.
Màggaluk Daaru Xuddoos bokk ci liggéey yi nga xam ne moom la fi Cheikh Mouhamadul Moustapha bàyyi, te mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bu mag bi ñibbee Touba. Cheikh Mouhamadul Moustapha daan ci soññ taalibe yi ngir ñu fonk ko, daan leen wax ngëneel yi ci nekk, leeraloon leen nit niñ koy màggalee ci jàng alxuraan ak xasida ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boole kooki bernde.
Bis bi mu indee sëriñ bi te sëriñ bi dénkoon ko ko, faaw dana ko woote. Yéex na ko woote nag ndax sëriñ bi 27 la dem, waaye ci 1936 la sëñ Modou woote. Daa jële ay donga jëm weli ñu ñëw yeesalaat kër gi, mu bind ay bataaxel yónnee ko ci mag ñi fenn fu ci nekk, mu yónnee ni leen ishrina muharram laa bëgg ñu daje ci Touba. Ba mu jub see itam wax nañu laaj na sëñ Masamba bàyyi taxam boobu yi nga xamante ni suñ borom a leen déggale seeni at soreewut te yàlla déggale leen bu baax a baax a baax. Sëñ Masamba itam taxaw taxawaay bu am solo.
Nee na moom la laaj ndax mi ngi fi, ñu ni ko daa génn. Mu ni fu mu jëm, ñu ni ko côté Njàmbur la jëmoon. Mu ni nañ ko ko dabal fu mu ne rek, nañ ko wax ni ko soxla na ko. Ñu ni Louga lañ ko fekk, mu wàññi ko. Wax nañu keroog bi muy ñëw Touba daa fekk mu guddi ci buntu jumaa ji, ci buntu sow bi ak looraa ngi fi woon, mais foofu la fanaan. Ku ñuy wax sëñ Matar Diop dëkk Kaolack moo ma nettali ne ma maa ñëw ci sëñ Moussa fekk fa Moussa Diop njëkk mu toog ak Baara Amar bëkk nekk. Ne sëñ Modou laaj ma ni ma ñële ca sowub jumaa ji, ca sowu bunt ba ñu mu doon. Ne ma ne ko sëñ Massamba daa ñëw guddee de taxoon mu fanaan foofu, ni la du dem te gisu la. Mu ni ko demal wool ma ko. Sëñ Matar Diop nee na maa ko wooy. Mais ba ma demee woo ko ànd ak moom. Mais bi ñëwee mu nuyoog sëñ Modou jàmmante, sëñ Modou laaj ko tukki beeg yooyu. Mais sëñ Modou génne aw kayit ci biir maxto mi yoroon jox ko. Mais sëñ Massamba jàng ko, daal di jël kayit bi daf ko ci dënn, joxaat ko sëñ Modou. Mais sëñ Modou ni ko loolu de xanaa keroog ba ko sëñ bi bind seere seere ba ma koy jox seere nga ko, ndax wan na la ko nga jàng ko, mu jox ma ko ni ma denc ko ba mu jot. Sëñ Massamba ni ko waaw. Sëñ Modou ni ko tey jii la du isrina muharram la ba waram waxoon de. Mu ni ko waaw. Mu ni ko at mii. Mu ni ko waaw. Sëñ bi moo ma waxoon ne ma buñ àggee ci at mii bis bii nag ma dajaleel sa mbooloo. Nee daal ni daal ci bisu màggal ga ne ba mu xëyee mu ni nañu wut ab toogu yóbbu ko ci jumaa ja. Mais foofu tollu xubba bu mag bi, mais foofu lañ teg sees ba. Mag ñi itam fekk ko ci woote boobee waxtu wu ci nekk ci lu koy jëmmal, lu koy jëmale kanam. Njaboot gi ko wutu gannaaw itam taxaw ci taxawaay yu am solo yoo xamante ni nii bis bi moo tax mu sax ba nëgëne. Lu baax nag fu mës a jógee gis ni day woote, ñenn ñi gis ni bis bi waree su ko woote, ñenn ñi gis ni bis bi bisub naqar la, gisin yu baree bari. Waaye sëñ Moussa moom bañ koy wax ni ko bisub naqar dañu doonut ci Sëñ Tuubaa de, Sëñ Tuubaa moom du bisub naqar ci moom. Ndax buñ demee ci Muwaahibu Rahmaan ca tarjumaan ja, Sëñ Tuubaa ñaan na boroomam ni ko na nga def bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajeek yow nga di ma ci fay. Muy bis boo xamee ci la liggéey ba mate, ci la saytaane noppee daan man dara ci mbiram, suñ borom door ci kaas.
Te itam bu ñu fàtte bis bi muy woote lam ca façon ko fa fanaan rek Yàlla jégal la say bàkkaar. Loolu la jaar na ñëpp dem ca. Te damay wax ne Touba, comme ni nga ko waxee ci yaatal gi mu waxoon, dañ koy déggee booba kon ci ne Touba xaal la. Am na Touba géographiquement limité, mooy fee mu nekk ak la ko wër, mais Touba itam xaal la boo xam ne boo nekk ci li sëñ Touba bëgg diglu ko ak foo mën nekk yaa ngi Touba. Kon ku fekkee ne comme xam ne mënoo dem Touba itam, boo mënee dem Touba moo gën, waaye boo mënul tam ne fa nga nekk nga nekk ci li sëñ bi bëgg, nekk ci ndigali sëñ bi, comme booba yaa ngi Touba. Ndax li sëñ bi doon wax jege te sori ak sori te jege, Yàlla na Yàlla defal ñun ñu jege faaw rek, ñu jege tey bokk fu ñu mën nekk rek ñu nekk Touba.
Sëñ Cheikh yi taxaw ci taxawaay bu am solo gannaawam, ba ci ay discours am sax bind na wax ci ni képp koo xamee ni kañaan muurut sa bëti xol da nga xam ni màggal bisub sëñ Tuubaa bi moo gën a yeyoo màggal beneen bis bu dul moom.
Kon wax naa ne sëñ Cheikh Moussa ni meloon kayam te at yi bëriwul lu ñu fi jógee, 60, 59 ans, 60 ans, te ba léegi ñun ku ci am loolu da ngay def ne xale nga ak li ñu fi def lépp ci temps record boobu. Loolu lu yéeme la, lu mata nga xam ne sallallahu alayhi wasallam at yi mu amoon sax Cheikh Moussa àggu ci, en tout cas ci 63 ans Cheikh Moussa àggul foofu, waaye gis nga ni mu feese jamono, nga xam ne ñuy wax ci ñu ne moom yàggul jamono waaye gudd na fan. Yàggul jamono ci zahir mooy 58 ans, 59 ans, xam nga ci zahir day mel ne bëriwul loolu, mais gudd na fan ndax turam du fay mukk. Waaw, kooku mooy yàggul ci jamono waaye gudd na fan.
Tëraay bi nga xamante ni moo ko tëral, nga xamee ci la wujjee boromam, wax nañ ni sëñ Cheikh indi na fi ab docteur boo xam ne doon na seet yaram wi, waaye daf ko wax ni ko yaram wi dafa tàqali ko, dara andut ci ak morom ji. Ni ko daal bu fekkante ni feebar la ñuy gis dañ ak ñàkk nelaw moo ko jàpp. Bi docteur yi demee, bi mu ko sëñ Cheikh laajee sëñ Cheikh lu ñu wax, dañu ko dañu daal dañu mel ni daal feebar ñàkk nelaw, yaram wu jeex tàkk daal. Mu ni ko waaw, diggante bi sëñ bi demee ak léegi day fàttaliku ma fi fu ma fi tëdd ngir bëgg a nelaw. Xëy na ay nelaw mën na ko not nag ndax nature la ci doomu aadama, waaye ni fàttalikul foo xam ne dafay waaj ba jekk ngir tëdd ngir bëgg a nelaw. Ndax nee na ko liñ ma batale ak ñiñ ma bataleel nelaw xëju fi, liñ ma batale ak ñiñ ma bataleel nga xam ni sëriñ bi rek moo ko yoroon ak yoon wi, ci la jeexal ak dundam. Yal nañ ko Yàlla fayal.
Na leen wër na tafay ban ba doo ma xam baay nde moo namp ci meenam.
Cheikh Mouhamadul Moustapha liggéeyal na baayam, liggéeyal yoonu murit loo xam ne kenn du ko fàtte mukk ci àdduna, muy des di dund ba fàww ndax jeexal gu mu jeexal ak dundam ci lislaam ak ci liggéeyal borom Touba. Muy misaal ci koo xam ne la mu jaayante woon ak borom Touba de matal na ko sëkk ba keroog ba mu wuy ji boromam ci atum 1945. Ak dundam ñu mën koo misaal rek ci Li sunu boroom waxoon ne: minal muminina rijaalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qadaya nahbuhu wa minhum man yantadiru wa ma badalu tabdilan. Am na ci way gëm ñi ñoo xam ne lañu jaayante woon ak sunu boroom delluwuñ ci ginnaaw mukk. Am na ñu faatu ca ñoom, am na ñu fi des di xaar. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barkeb Sëriñ Tuuba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Huwa alwaarisu haqqan abaahu taaja huwa alxawsu xadaa lil muriidi ajaab. Huwa alwaarisu haqqan abaahu taaja huwa alxawsu xadaa lil muriidi ajaab. Fajal haajoy fajaajo yaa ko lamboo te footal nu mafaasid yi xoli lamboo karaamay desu xar baax ya yaa ko rangoo mu jébbal la malaanam njureel da sangoo yirey ban ma nga rangoo